Jërë ngeen jëf mbokki internet yi Leuz Info TV, dalati leen ak jàmm. Guy Marius Sagna nag ma nga fale na la ca Espagne. Gis ngeen photo boobu, moom mii di Guy Marius Sagna nag moo fay amal nag campagne bu am solo trop trop. Naka ginnaaw nag moom mii di Guy Marius Sagna nag mooy wax leen daal instant bi daal dafa bëgg a leeral ñi nga xam ñoo bëgg réew mi, wax ne rek ne ki nga xam di Ousmane Sonko ak Pastef daal ñoo ngi existé ba tey, mooy ñoo ngi nekk ba tey. Li ñu war a lii daal mooy ñu focus ne Ousmane Sonko day nekk candidat par force, dafay nekk candidat élection présidentielle 2024. Moom mii di Guy Marius Sagna xam le na nag li nga xam se ne moom moo di ñu bàyyi rek naan dañuy négocier ak li nga xam moo di politiciens yi, loolu daal bu ko kenn defati, di wax ne rek comme ni mu ko saa di waxee rek naan Ousmane Sonko mooy cinquième président bu Sénégal, comme ni mu koy waxee. Moom mi nga xam moo di Guy Marius Sagna, campagne bu am solo lay dem fële nga xam moom moo di Espagne. Jaa ngeen.